Alimentaire occupe une place importante dans le Magal. Ça fait même, voilà, mu ngoog. Donc Serigne Mountakha yegsi na, mu ngi nii toog na ak ki nga xam moo di président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Mu ngoog, mu koy sant bu baax, waaw, di saafonte ak moom. Mu ngoog, Serigne baa ngi nii di jokkoo ki nga xam ne moom moo di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Mu ngoog, xam naa du yàgg dara nag, ñu jox micro bi ki nga xam ne moom moo di président de la République, moom it mu waxtaan ak waa Sénégal, waxtaan ak waa Touba, di leen ndokkeel bu baax a baax ci rek màggal gi, ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk, mu di weeru safar gi. Moom président de la République, bu ci noppee nag, Cheikh Bass ngeen ngi gis ko ni toog ci suuf, Abdou Khadra dina jël kaddu gi nag, daal di joxe rek kaddu, jottali kaddu ki nga xam ne moom moo di ku tedd ki di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Donc président ngi noonu saafonte naag ki nga xam ne moom moo di waajuram, di rek léppam, di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Waaw, wax dëgg Yàlla, kon boog ñu bàyyi leen waxtaan wi.